Lu njëkk fii ci Sénégal, wante ñaari ndaw yi ñoom daanaka yàgg nañ wane seen bopp ci concours yi.
Mouhamadou Moujiba Taba Diallo, daaw bi ñu defee concours récitation de Coran, moo ci jëloon deuxième prix bi. Concours bi ñu def Côte d'Ivoire tamit, muy concours régional en 2012, moom moo jëloon troisième prix bi. Maam Diarra Ngom moom daaw moo jëloon premier prix du Sénégal ci concours national de récitation du Coran. Concours Xasaayid d'or en 2014, moom moo jëloon premier prix bi.
Raay yi di fësal ni que concours yi ñu organisé fii ci Sénégal daanaka baax na, rax si dooli daara yi ñoo ngi jàngale bu baax.
Ñu dem au niveau mondial, Mouhamad jël premier prix ci góor ñi, Maam Jaara jël troisième prix ci jigéen ñi. Loolu day wane ne concours bi ñuy def fii concours bu mucc ayib la, concours bu sérieux la, concours bu crédible la, concours bu fiable la.
May nañ leen ay cadeau, ñuy xaarandi audience bi nga xam ne fas yéene nañ ko amal ak njiitu réew mi.
Dana am neexalu nëgëndiku ñu leen di jox, parce que li ngeen mérité ëpp na li nga xam ne moom laa leen di jox. Ku ci nekk jël nañu benn tablette ak enveloppe financière jox ko ko. Mohamed ñu jox ko enveloppe bu 600 000, Mame Diarra ñu jox ko enveloppe bu 400 000.
Mouhamed Mody Taba Diallo ak Mame Diarra Ngom ñu toll ci 19 at ak 15, tey jii ñooy tiitaru Sénégal, ñi ñaax seen moroom yi ñu gën a jàng alxuraan bu baax. Tey jii Mouhamed moom li mu bëgg yeggale ay jàngam ca Arabie Saoudite.
Mu nekk loo.